Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi toog tey ak historien bu mag a mag, ñu di ko wax Alaaji Balla Samb. Yaakaar naa ñi daan topp seen site web cheikhibra fall.com war nañoo ko xàmmee bu baax a baax, ndax am na ci rubrique boo xam ni ci wàllu cosaan ak lañ ko jagleeloon, moom moo ko daan animé. Si bi nag jamono yàgg ba léegi dañ ko xawoon a këf ki doon ko defaraat ba léegi. Jàpp nañu daal daanaka 99% wala boog 98% noppi na ba méta defaraat na, nekk na en ligne. Moo tax ñu bëggoon a tàmbaliwaat nag waxtaan yi nga xam ne dañ ko daan amal, te di ko tàmbali ak Serigne Balla Samb mii di historien. Te dañu bëggoon koo laaj rek laaj bu gàtt boo xam ni mi ngi jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dama dégg ñu maanaam façon ñu bare bari ci ay tagg yoo xam ne dañ koy tagg. Ma bëggoon nag mu ràññeel ma moom kan moo di ay mbokkam ak itam lan moo di aw taggam. Damay dégg itam ñuy wax may sa biige Kumba Fall ma ñu booleeg faraxati keroog njaar ndeem bay naaru déggen et cetera et cetera. Weesu na foofu, man nag duma historien, sama xam-xam soriwu ci, moo tax daal ma noonu naa ko ci laaj ay leeral, boo defee ñu mën koo baaxee ñi nga xam ne dañuy topp sunu chaîne YouTube Cheikh Ibra Fall ak sunu site web ak ci réseaux sociaux yëpp. Kon ñu déglu Alaaji Balla Samb. Kon sëñ Balla, bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina mawlaana Muhammadin hadi lamin. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Fallu, jërëjëf. Nuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuy sant na nag ci cër bi nga nu jox ba tax nga toog en tant que Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, moom Sëriñ Aliou Fall Mbawor, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga di ma laaj ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu cat bu rëy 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 la ci noonu, tey honneur la bu rëy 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 ci noonu boo xamante ni baarakalaa yàpp naa ni intervention yu ne am naa ko, waaye bu toll nii bi mosuma ko am. Kon Fall Ndiaga, nu ngi lay wax maam Cheikh Ibrahima Fall, nu dalee ci moom rek yem ci moom. Xam naa kàddu yi du gudd nag, ndax dañ ko ubbee liggéey bi nga xam daa nañ ko liggéey ak yow ci site bi, di waxtaan ci bokk yi, te yemale woo ko woon ci maam Cheikh Ibra Fall, Sénégal gépp nga couvrir woon pour ne di ci wax ci cosaanam. Mu mel ni kon tey bu dellusiwaatee di beesalaat bunt boobu, dañ koy dalee rek ci làmp Baabul Muridiina, moom mi nu niital bu fépp leer. Maam Cheikh Ibra Fall mbokkum ñëpp la. Maam Cheikh Ibrahima Fall nit la woon koo xam ne dafa dëkk ci askan wi mu bokkan, bokk ci ñëpp itam nag, ndax foo ko làmb daj ko, mu bokk fa ak ji dara. Mu doon ko yaatu nag te mbiram mën a daj. Loolu tax Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa jox ko cër bi mu ko jox, mu saytulal ko li mu ko saytul. Ndax dañuy wax ni nun daanaka yi léeg-léeg ñu ko wax ñu ni Sëriñ Tuubaa boo mu tën ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, jénéeram bi du tàkk ba mel nii mu tàkkee wër àdduna bépp daj ko fii ba Angleterre, France, Amérique, London, foo dem dégg fa groupe boo xam ne ñii ngay def si kuréel la, ñii di xëy yëkkati xasida ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall la ngoog. Waaye sëñ ba di wax nag maam Cheikh Ibrahima Fall, waajuram bu jigéen ci sëriñ si la bokk, muy maam Seynabou Ndiaye Njare. Maam Seynabou Ndiaye nag bokk ci kër maam Bakar Wàqi ak maam Demba Ndiaye Njare. Ñooñu di sëriñ soo xamante nii Njaay lañ sant, bokk ci askanu Njaajaan Njaay nag. Waaye ñoom ba ñu jógee seenub cër mu doon xam-xam ak xamle, dañoo daal di ber seeni pénc ci bopp di sëriñ kese, faluwuñu, folluwuñu, follikuwuñu, di jàng, di jàngale, di yare, di liggéey, di daan seen doole, di mbokkum ñëpp nag mooy Njare. Waaye foofu rek la waajuru baayam bàyyi ko, muy amat maam aba Roqee Fall, Roqee Njaay bi ko jur Njare la bàyyi ko. Kon nit la ak doomu bàjjanam Seynabu, soxna Seynabu Njaay ak maam Amadou Fall Roqee. Kon mel na ni kon maam Cheikh Ibra Fall ñaari côté yooyu mu tuddagul ñëpp ay sëriñ lañu. Ñu wëlbati ko duggaat nag ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di Fall ji. Fall Njabe bu ñu koy tagg sax dañuy wax Biram Njabe Fall. Biram Njabe, waaye nag maam Atumaan Fall ay maamam, Njabe njóogoo ko yur. Njabe nag mooy mbokkum ñi daan falu, di mbokkum ñañ daan fal. Maam Njabe Njóogu la, di juróomi góor yu bokk wenn waajur ak ñaari jigéen. Ñu mën caa wax ku ñuy wax Njabe Njóogu di maami Cheikh Ibrahima Fall. Péncam Njabe daa jàng ba fa tàkkan ci jamono yi maam Malick seen maam ba léegi fayegut. Waaye maam man de sit Njóogu péncam Pir, man de sit moo jur ku ñu wax Xaali Amaat Jéegi. Ama Xaali Amaat Jéegi pénc ma ci Pir daara ja ba mu tàkkee ba léegi fayegut. Waaye moo jur ku ñuy wax Malick Njóogu. Malick Njóogu boo demee pénc yi ñuy wax Tawa, di 20 buntu këri Tawa ak juróom-ñett, Taw gu ci ne boo dee jàngo yaa ngi ci biir pénc ma taalee fayagut. Waaye nag mu jur ku ñu wax Déthié Ndiogou. Déthié Ndiogou nag moo jur Amari Ngoone Sobel mi nga xamante ni mooy jàmbaar ji ànd na ki bokkam di xeex ndoteel ak ëppeel doole ca Jolof, xeex ko buur bu ñuy wax Lili Fili Fakk Njaay ca Danki, rey ko, jël mbaxana ma ak kaan ba mu yoroon di yet wa yët ko baayam ni ko xeex naa, rey naa dameel. Baayam ni ko kon nañu waaj ndax jàmm du am ci réew mu ne ko jàmm fi am ndax kenn ku ne dama si dootu am fii ci réew mi, ci réew mi. Kon bàyyi yaay buur tey ni baayam la def buur muy maam Déthié Ndiogou. Déthié Ndiogou nag moo jur Amari Ngoone Sobel Fall. Léegi nag Amari Ngoone Sobel moomu moo jur mboolem ku mas a falu ci Kajoor di dameel mbaa nga mas a falu ci Bawol di fi teeñ ci askan wi sant Fall. Waaye kenn ku Njabe Njóogu di sa baay amu ci ku falu woon, mbaa ku Maali Njóogu di sa baay di fa falu woon. Ñoo ñëpp ñoo nga desoon ci seen pénc ya di ay laman yu am suuf, waaye di ay jàngalekati alxuraan, di ay sëriñ. Ba léegi nii pénc moo ci dem fekk fa daara ya ak wërsëg wër ak jikko ya ak mat ga ak jikko yu rafet ya. Ba léegi ñu ngi dund ak moom, waaye jotuñoo falu, follikuñu. Cheikh Ibrahima Fall nag ci askan wu la bokk muy kër Njabe Njóogu, waaye ci askan wu la bokk muy Njare, bokk ak fa mu njaayee bi yëpp. Kon dama la wax ne la Cheikh Ibrahima Fall foo làmb ci réew mi, koo làmb mu dëkk fi mbaa mu doon fi dara, boo ko laajee, boo ko toppee maam te mu dëkk ci réew mi, am fu mu dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu des nag loolu nag ci tagg wu nga xam ne suñu mbokki géwél yi ñoo ko indi ci taggu maam Cheikh Ibrahima Fall, naa ko góor jëgg ak Maysa Bigué Kumba Fall. Foofu dafa am tuuti luñ boole. Maysa Bigué Kumba Fall bokk na ci jàmbaar yi xeex ci xare yi mujj ci Bawol, muy xare Njaar Ndéem, di xare bi gën a mujj te gën a na metti ci Bawol ak Kajoor. Ndax booba Birima Fatma Cubb moo ko doon xeex ak jàmbaar yi ñuy wax ma teeñ Mari Joor Borso Bisaal. Teeñ Mari Joor Borso Bisaal nag teeñ ci Yaasin Jeng mooy baayam. Birima Fatma Cubb mi doon xeex ak moom xeex na ak baayam teeñ Mari Joor Borso Bisaal ci xeex bu metti bi ñuy wax xasar la ci Yaasin gañe ko. Moo doon ko xeexaat ak teeñ Mari Joor Borso Bisaal doomi ci Yaasin mi ko wuutu baayam ci Njaar Ndéem. Xare bu metti boobu nag ca la gërëm yu bari daanoo. Wax nañ ni rakki Birima Fa ma ko du teeñ Birima Fatma Cubb rakkam ju ñuy wax Latsukaa bi fari diggéen fa la dee. Waaye Maysa Bigué Kumba Fall moom ñuy wax itam di nijaay nag ci teeñ Mari Joor Borso Bisaan bokk ci néegu soño, moom it fa la dee. Fas yu mu waral nag la tudde woon faru xati, ñu naan Maysa Bigué Kumba Fall man mañ booleeg fara xoti ci ñaareem woowu tagg nag gaa yi ko doon jiin di samay bokki bopp daa ko jiinee sëñ Moodu Mbenda ak xorom sa ak bayra ba ak soxna Mbenda Fall yaayam waajuram ba bayra ba mu amoon ak ni meloon ci Kajoor ak Bawol moo war tagg woo daal di siiw nag ba mel ni fu ñu dégg Maysa Bigué Kumba Fall rek, parce que dañuy wax ni sëñ Cheikh Ibrahima Fall la ñuy tagg, njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ ci doon tagg. Njabootu Cheikh Ibrahima Fall nag kenn ku nekk ci néeg bu ne am nga tagg wuñ la mën a tagg ci say maam, ndax kenn ku ci ne am nga ñoo sëtu ñu doonoon ñoo xam ne ñu tekkoon ci réew mi lañu, ñu doonoon ñoo xam ne lu ñu rëy lañ fi woon. Waaye Maysa Bigué Kumba Fall tagg wi ñu ko tagg ak njiin mi ñu ko jiin ak faruxati mi ñu ko booleel ak njaari ndem yi ci booleel muy xare bi gën a metti ci Kajoor Bawol, nga xam ne Bawol luñ ko fàtte, Kajoor luñ ko fàtte. Loolu moo siiwal taggin woowu ba mel ni maam Cheikh la Fall lañ ko taggee, waaye doomam sëñ Modou Mbenda Fall lañ ko taggee woon. Sëñ bi kon nu gàttal foofu lañ ñuy wax ba ëllëg tàmbalee ko waxtaan yi, ba ëllëg nu développé nag Maysa Bigué lan la fi woon ak Mari Joor Borso Misaal moom lan la woon ak kan moo ko jur ak fu mu jot a faatoo ak dundam lu mu ci jot a def.
Ok, jërëjëf sëriñ Balla. Kon loolu moom doy na ci tàmbaliwaat rek waa li ñuy tudde boobu inauguré, defaat inauguration site bi rek ak émission bu am solo boobu nga xam ni daan nga ko def ci cheikhibra.fall.com. Xam naa ni incha allahu taala bu ñu demee ba gën koo waajalaat rek nga gën koo kii, ndax xam naa ni tàmbali bi bett na la. Waaw, bu ko defee danañ leeral ñi nga xam ni ñooy topp seen site cheikhibra.fall.com périodicité émission bi ak thème yu bare bari nag danañ ko ci développé yoo xam ne lu ñeel cosaanu Sénégal la. Mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, kilifa yi aada ak kilifa yi diine, incha allah danañu topp seen mboor, seen cosaan. Li nga ci xam lépp nga gën koo, te yaakaar naa li nga ci xam bari na, nga gën koo leeral askan wi. Kon ñu ngi lay gërëm baax sëñ Balla, di la sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.